Bari na ñuy ñëw.
Di ma wax ne ma ñun dañuy dégg Baye Niass.
Di ko wax ni ko ñun ne dañuy dégg Baay Ñas.
Te xamuñ ko.
Te xamuñ ko.
Bi ci mujj ci weer wii nii la.
Bi ci mujj ci weer bii nii la.
Benn chrétien la.
Benn chrétien la.
Bu ñëw ne ma man damay dégg Baye Niass.
Bu ñëw wax ko ni ko man de damay dégg Baay Ñas.
Xaw ma ko nag, waaye dama ko bëgg.
Xaw ma ko nag, waaye dama ko bëgg.
Dama bëggoon nga waxtaan waxal ma ci Baye Niass.
Dama bëggoon nga waxtaan ma ci Baay Ñas.
Comme nit ñi bëgg nañ ko.
Comme nit ñi bëgg nañ ko.
Te toll noonu noo xam ne nit ñi war nañ ko xam.
Te toll na noo xam ni nit ñi war nañ koo xam.
Ba am benn chrétien boo xam ne.
Ba am benn chrétien boo xam ne.
Dafa jëloon ay photo Baye tey ko ci télécentre am.
Dafa jëloon ay photo Baay tey ko ci télécentre am.
Ñu ne ko yow chrétien nga.
Ñu ne ko yow chrétien nga.
Photo Baye yi nga tey ci sa télécentre bi, lu tax?
Photo Baay yi nga tey sa télécentre bi, lu tax?
Mu ne parce que sëriñ bi moo xew ci jamono ji.
Mu ni parce que sëriñ bi moo xew ci jamono.
Ci jamono.
Comme Baay moo xew ci jamono.
Moo tax ma tey fii ay photom.
Moo tax ma tey ci ay photom.
Comme Baye toll na noo xam ne.
Kon Baay toll noo xam ne.
Nit ñi war nañ xam.
Nit ñi war nañoo xam.
Ci moom.
Ci moom.
Loolu tax lim proposé.
Looloo tax li mu proposé.
Yàlla dimbale ñu.
Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu.
Ban mun ko matal.
Ba ñu mën koo matal.
Xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Li bëri ci jullit yi.
Li bari ci jullit yi.
Ak dimension am.
Ak dimension.
Cheikh Ahmed Tidiane itam radiyallahu anhu.
Cheikh Ahmed Tidiane itam radiyallahu anhu.
Bëri ci jullit yi xam nañ ko ak dimension am.
Lu bari ci jullit yi xam nañ ko ak dimension.
Waaye Cheikh Ibrahim itam radiyallahu anhu.
Cheikh Ibrahim itam radiyallahu anhu.
Ñu bëri dañ ko war a xam.
Ñu bari dañ ko war a xam.
Ngir dimension am.
Ngir dimension.
Ndax boo jëlee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Ndax boo jëlee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngay gis ne ñett baaful la.
Da ngay gis ni ñetti baaful la.
Waaye benn lecteur bi moo leen di tëbb.
Waaye benn lecteur bi moo leen tëbb.
Ñii dégg dégg nañ.
Ñii dégg dégg nañu.
Amoon na jamono.
Amoon na jamono.
Yàlla wàccee benn baaful.
Yàlla wàccee benn baaful.
Ci Màkka.
Ci Màkka.
Ci misaal.
Ci misaal.
Ñu koy wooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu koy wooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Baaful boobu ci jamonoom.
Baaful boobu ci jamonoom.
Moo doon tëbb xaalam gi yëpp.
Moo doon tëbb xaalam bi yëpp.
Ñu demaat ba ci kanam.
Ñu demaat ba ci kanam.
Yàlla wàccee baaful.
Yàlla wàcce baaful.
Ci Faas.
Ci Faas.
Misaal, ñu koy wax Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Ci misaal, ñu koy wax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Moom itam mu doon tëbb.
Moom itam mu doon tëbb.
Xaalam gi yëpp.
Xaalam bi yëpp.
Ñu dem ba ci kanam mu génn àdduna.
Ñu dem ba ci kanam mu génn àdduna.
Yàlla nag wàccee baaful.
Yàlla wàcce baaful.
Medina Baye.
Medina Baye.
Baaful boobu ñu koy wax Cheikh Ibrahima Niass.
Baaful boobu ñu koy wax Cheikh Ibrahima Niass.
Muy tëbb xaalam gi yëpp.
Muy tëbb xaalam bi yëpp.
Di tëbb nit at lu dul nit.
Di tëbb nit ak lu dul nit.
Te ba léegi fii may wax ak yéen.
Te ba léegi fi ñuy wax ak ñun.
Moom mooy tëbb xaalam gi yëpp.
Baay mooy tëbb xaalam bi yëpp.
Looloo tax am na ku ma wax ne ma am na benn jaamu Yàlla boo xam ne.
Looloo tax am na benn jaamu Yàlla boo xam ne.
Dafa bëggoon a dem.
Dafa bëggoon a dem.
Tukki ji.
Tukki ji.
Ci réewu arab yi.
Ci réewu arab yi.
Bi mu waajee pour dem.
Bi mu waajee pour dem.
Yàlla won ko Cheikh Ibrahim bi mu dem ci gént.
Yàlla won ko Cheikh Ibrahim ci gént.
Mu dugg ci oto bi moom waa ji.
Moom waa ji mu dugg ci oto.
Dem bay waaj a tëj bunt bi.
Dem bay waaj a tëj bunt bi.
Am ku ñëw ne ko.
Am ku ñëw ne ko.
Baay moom ma yónni ci yow.
Baay moo ma yónni ci yow.
Nee na bu la neexee.
Nee na bu la neexee.
Man ngaa dem.
Mën ngaa dem.
Mu ne waaye ñooñu yoruñ dara.
Waaye ñooñu yoruñu dara.
Lépp man Cheikh Ibrahim maa ko yor ci sama loxo.
Lépp man Cheikh Ibrahim maa ko yor ci sama loxo.
Kon alhamdulilah, jërëjëfe Cheikh Ibrahim.
Kon alhamdulilah, jërëjëfee Cheikh Ibrahim Niass.
Waaw, kon nag kooku dëgg la, ku ñu war a xam la.
Kon nag kooku ku ñu jar a xam la.
Sëñ Maay itam.
Sëriñ Maay itam.
Wax nañu sànq ne bés bi buñ ko toxal.
Wax nañu sànq bés bi buñ ko toxal.
Bésu 31 la.
Bésu 31 la.
Duñ ko toxal su soobee Yàlla, incha Allah.
Duñ ko toxal, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Te li ñuy gën a sawarlu.
Ci bés bi.
Ba xalaatuñ toxal ko.
Ba xalaatu toxal ko.
Ndax dañoo gis.
Ndax dañoo gis.
Bàyyi làqu ci.
Bàyyi
bi.
Ci 31 décembre bi.
Ndax 31 boo indee 1 bi ci kanam, 3 bi nga delloo ci ko ci ginnaaw, dafay nekk 13.
Ndax 31 boo indee 1 bi ci kanam, 3 bi ci gannaaw, dafay indi 13.
Te 13 mooy Cheikh Ibrahim.
Te 13 mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
13 mooy Baye Niass.
13 mooy Baye Niass.
Kon nag moo tax ñu sawar ci 31 bu baax.
Kon nag moo tax ñu sawar ci 31 bu baax.
Danañ ko saxal, incha Allah.
Dinañ ko saxal, incha Allah.
Te Yàlla nañu Yàlla may.
Te Yàlla ñu Yàlla may.
Ñun ñëpp ñu yàgg fi.
Ñun ñëpp ñu yàgg fi.
Ba yàgg a teewe bés bi nii.
Ba yàgg teewe bis bi nii.
Ci barke Cheikh Ibrahim.
Ci barke Cheikh Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp.
Ñi ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp.
Gis nañ ne nit ñi bàyyeekoo nañ fu nekk ñëw.
Gis nañu ni nit ñi bàyyeekoo nañu fu nekk ñëw.
Ñu ngi leen di masawu coono.
Ñu ngi leen di masawu coono.
Te di ñaan ku ci nekk.
Te di ñaan ku ci nekk.
Lim ci daj.
Lim ci daj.
Si coono.
Ci coono.
Yàlla na ko ko Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Kon kàddu yi loolu la woon.
Kon kàddu yi loolu la.
Pour wuyu sëñ Khoureychi ci proposition bi.
Dafa doon wuyu sëriñ Khoureychi ci proposition bi mu def.
Xamal ko ne danañ ci xalaat bu baax, incha Allah.
Xamal ko ni ko dinañ ci xalaat bu baax a baax.
Incha Allahu taala.
Incha Allahu taala.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ Khoureychi, ci proposition yi.
Sëñ Khoureychi, ñu ngi lay gërëm bu baax ci proposition bi nga def.
Jërëjëf ci proposition yi, alhamdulilah.
Jërëjëf ci proposition yi, alhamdulilah.
Macha Allah, wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon nag sëñ mi ngi wax wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin.